A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Yaa himmata sayqi uxdur lana bi haazal ma'dari wal ta'tufi bi nasratin tatnana bi safari. Ba tey mbokk yi ñu ngi ci kitaabu Siril Akbar ci page 34 bi. Bàyyi ngi continuer wax mu ne xaw wa xawli sama wax, innal abda naka jaam bi bi wusoolihi ci ak seem ilaa sal maqaam jëm ci taxawaay bi. Jaam bi bu taxaw ak seen ci taxawaay bi foofa nag saa lay mujjee xaari fan ku xàmme. Xam nga xam mooy jiitu xàmme tege ca. Moom xaari fan kaamilan foofu la koy nekke. Fii la nekk xaari fan kaamilan, mu dox ba xam lépp lu mu dugg rek la tax mu nekk benn benn wala ñaar ñaar wala ñett ñett wala ñeent ñeent wala juróom juróom, lu mu dugg yépp mu xàmmee ko ci. Huwa maxnaa xawli mooy maanaam sa wax, innal xaarifa ku xam man mooy ko xam ne fanee dafa jeex fi saati ci jëmm ja marata. Ndax jëmm mooy benn bi nga xam ne ci la lépp nekk. Kon balaa ngay xam yépp ya dangay jeex ci kenn ki nga xam ne fa la lépp nekk. Soo ko xamee moom xam gu ma sëkk, foo ko gisati xàmme ko fa. Xam nga maarifa tekku lu may xàmme la nga xamoon. Kon nag loolu lañ lay njëkk a defal. Woo fi sifati ca melo wa nga jeex ca maratay ne ñaari yoon aw salaatan wala ñetti yoon. Lu tax mu wax loolu? Melo wa soo ko seetee ci safa bi mooy par deux ba, mooy sifatul Muhammad ak sifatul ahmadiyya bi, wala ñett wala ba mu dikkee moom sifa ba, ndax na saat dikkee balaame yépp melo ba mu dikkee melo mooy nubootu, mooy wilaayatu, mooy xilaafatu moo ko doonaat. Waaye nag ba nga dikkee ñoom ñett yooyu yëpp benn lañ ñun tuddee ko sifa, ndaxte benn la boo xamante ni léppam fa. Moo tax toujours ngay xàmme nag fële kon danga fa jeex kon benn fii ñaar ba ñett, kon su ko defee kon am nga benn jeex ak ñetti jeex muy ñeent. Woo fil ismi boo demee ca tur wa maratan benn yoon, ndaxte tur yi bu dikkaate moom itam na saatu taxawee noonu lay taxawee. Ah, ndax ismu boo nekk di nafsu bi léegi aadama bi mu taxawee bon ñaar soo fa ñaari am lu may benn am nga fay gis. Kon fii danga fay jeexee ca njëkk ca saatu ba, ndax nga am sasaa ja set ak set, nga jeex ca melo ya ndax nga mën a am ak dëggu, nga jeex ca turwa ndax nga mën a am wiitaay. Loolu mooy fàddaane wiitaay. Su ko defee lii boo ko xamee saatan wa sifatan wa isman, kon nag liñ bëggoon ci lay mam ay al martabatul olya loola na ma ci ismu ba mooy martaba bi gën a féete kaw. Ah, moo ci agsi fii ak yow ak nga ci martaba bi gën a kawe. Xam nga sa taxawaay ba maqaam ba nga fa taxawee ca la màgg nag ba xam martaba. Léegi mel na ko ku juddoon ci yaayam de xale mu ndaw xamul fu muy mujj si, mu màgg màgg ba mat kilifa léegi nekk ministère wala président wala wali yàlla wala nangam nangam. Soo màggee ci jaaree kaay màgg yooyu ba màgg, booba nag ci ngay nekkee nag aarif boo xamante ni mooy da nga am al martabatul ulya min ahlil masrabi.
Ci waa naaneekaay asaalis yi nga xamante ni mooy bu ñetteel, ndaxte foofa ña gën a naan, ña gën a foor ca naaneekaay, ñetti naanekaay booba ci lay mucc. Leeral masaari ba ndax naanuwaaye salaasu ñett lañ fa ñuy naanee ca loolu la xamal ne kon nag benn mbalka ëmb ñetti mbalka mooy kon nga jeex ca saatu ba jeex ca ñetti si fa ya. Ma ngi lay wan kon nag ñetti naanekaay ñett lañ. Masrabun naanuwaay boo xam ne li waay bu kenn dong moo cay naan. Waye foofee alxaqiqatu al ahadiyatu, xaqiqatu ahadiya benn naanekaay la. Dangay xam ne bu ñu la xaqiqatu ahadiya xam nga ne mooy muhammadiyatu.
Waaw.
Boobee kenn dong nga cay naan, kenn du ca naan. Maa sariba naan mi naa coom illa sayyidul wujood li nga xamante ne sayyidul sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul wujood rek ba xagsee bu ci sayyidina Muhammad. Moo tax ñaari sayyid yi te damay dem bu yàgg may jaaxle suñu fi kii ni bunt yi ñu ubbeekoo. Sayyidul wujood dong moo ca naan. Nit ñi nag boobaa duñ xam kuy sayyidul wujood fii. Sayyidul wujood moo naan ca naanekaayu xaqiqatul al ahadiyati. Ah biraan luy xaqiqatu ahadiya fan la? Ah déedéet, xaqiqatul ahadiyati. Ah déedéet, xaqiqatul ahadiya itam ahadiya boo ne ahadiya lu ñu tegee
Xilaafa. Ahmad.
waa kay itam li ngay xool kenn ku ne xanaa doo sotti itam. Li nga fi sa xel boo gisee ma leen ko laaj daa ba ngeen dama suñ ko bàyyi noonu ngeen fa ne jàll ngeen dafa fekk jàll leen.
Ay tàng.
Da ngay xam ne buñ ne xaqatu ahadiya mooy ka ci kanamam rek, buñ ne xaqatu muhammadiya mooy ka ci kanamam, buñ ne xaqatu ahmadiya mooy ka ci kanamam. Boo ko defee dootoo jaawale te xaqa yi te rek bale moom xaqatu ahadiya kenn cee naan mooy seyd wu jot, te xamoon seyd wu jot moo de ahmadiya bi moom dong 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 moo cee naan, kur moom du ca naan. Wa masrabun am na boo xamante ne naane kaay la li salaasati ñett cay bokk naan ñett, déglu de, ah dégg ak am solo. Waaye moom alxaqiqatu al muhammadiyatu, xaqiqatu muhammadiya ñett cay naanee. Est-ce que yaa ngi dégg? Du xam xaqiqatu muhammadiya mooy fan? Ah bii ah bale moom kenn ko féetewoo kenn du ca bokk. Bii nag ñett cay naan moom ci bii nii, ndaxte moom mooy mbalka bi nga xamante ni moom mooy satto bi ñëpp de naane si. Bale moom satto bale kenn cay naan, bii moom ñëpp ci ñett cay naan. Sariba naan na miraajom arusulu yonent yi wal anbiya wa ak ñaa xam ne ñoo solo war xadratu ak pay ba kat mi ci xadratu kat mi ni mu ko li xadratu kat mi kan na xadratu kat mi ah kat mi man la ah waxal it mu gaaw damay dem damay arse ah laa ilaha illallah di ah mooy ki kay xam nga mooy kat mi bi fii mooy kat mi bi moo ci naan.
Bil xilaafa. Waaw.
Xam nga moo tax ñii duñ la wax, dañ la wax noonu rek yow seet ba xam sama def ban kii nam ne ah bu leen moo tax boo tontu bu ca tontu ci kaw waxal nànk rek ndax nag fu ñuy nëbboo kat kenn ndox ci kaw adresse kat ñe la di dégg nga de.
Yaay liggéey. Waaw waaw. Waaw.
Yonente ya ak anbiyaawoo ak xadratu kat ñetti aleykum salaam ñett yii ñoo fay naan. Wa masrabun am na naan waaye boo xamante ni li xamsatin juróoma cay naan. Wahiya boobee alxaqiqatu al ahmadiyatu booba nag mooy ban? Ah gis nga bii moom cinq ko bokk, bële trois ñoo ko bokk, bële kenn ko bokk.
Waaw. Waaw.
Ah numéro 2 dong mooy naan ci un ba.
Waaw.
Numéro 3 nag bu ñu dikkee ñoom ñett yëpp ñu bokk. Numéro 4 nag bu ñu dikkee nag ak ci cinq bi yëpp.
Ñoom ñëpp ay bokk.
Waaw, lii maarif boo xam ne yaa ngay xool liñ lay wax li mooy tax nga xam ko.
Sariba naan na minaa ci moom. Xaasatu ahli tariqati, ñi nga xam ne dañ leen jagle ci waa yoonam wax. Wa amatum ak waa xaam yi. Moo tax muy hadratu rahman arrahman wa rahmati wa seet ku la sayid yéen maa ne nga foofa la baawaane ba àgg ci xaas yeeg xaam yi. Wa xaasatu xayrihim ak xaasatu ñun waa tariq wa amatoom la ko dalee wilaaya ba mooy commencé ca awliyaa yu njëkk ya, seen xaas ya ak seen xaam ya ñu yëg ñu yëgut fii la ñuy naanee. Rombuñ ko, demuñ ca Ahmadiya de, demuñ ca fële de, ci fii la ñuy naanee. Waa xaayiqu jamil mawjudaat ak dëgg-dëgg lépp luy xam ne xam-xam yi mawjudaat, lépp luy mawjudaat ñoom ñëpp ñu ngi naane fii ci pays bii nii ci mbalk boobu. Baye Niass li nga wax mu ngi bëgg ëpp de. Mu ne mu indi wax yi la ma leen wax démb ca Thiès. Yaaru ba jawharu elmi law abuhu bihi la qiila lii anta mimman ya'budu wasana wala taala rijaalul muslimina dami yaraw na aqbaha ma yaatunaha xasana. Yaa yëga rubba jawhari ilmi, bari na ooru xam-xam law aboohu bu ma doon tudd bihi. Gis nga xel mënta nekk ñaari xel, benn xel rek boo ko sa yiraan tey benn loolu xol bi njaaloo, xel ak xol Yàlla ba nga wax ba tey jógu ci. Dégg nga soo amee loo doon def ca biir kër ga pareegul bëcc ko wala nga toogal mottali ko rek moo ci gën. Dégg nga bari na ooru xam-xam su ma ko doon tudd tey fii sëpp si naa li ma ko wax, am na ñu ne Ali ma ko wax tey ci digg saaba yaa ngi toog moo wax leen lii dëgg dëgg gi dëgg dëgg la xii la dañuy wax ni lii ñeel na may naka yow anteew mi man bokk nga moo bokk ñi nga xamante ni yaa bu dina jaamu alwa seen xërëm, ndek yow jaamukatu xërëm nga, yow jaamukatu xërëm nga. Te wax na dëgg mooy li ma wax xàqaay ku ci taxaw ci sa martaba di liggéey booba yaay siru boo xamante ni ku la wax dee bàyyi rek. Waaye ñeme ngaa taxaw ne borom taw beeg borom asamaan seeg borom suuf seeg borom ñeme nga koo joxoñ. Moo tax duma ko xëy ngeen rey ma. Xewu ci mu ne wala si xaala kon dana daganal rijaalul muslimiina, daf ko def muslimoona waaye muslimiina moo gën rafet ndax mudaaf lay nekk. Kon góori julli daañ daganal daan ni sama deret. Kon xam nga lu ñu wax ñoom saaba yi dañuy wax ne acca indi leen ko ci digg nit ñu rey, ñu rendi ko. Xéeféer la kii xéeféer la léegi. Yaraw na dañ gis ñoom ak ba xamaa lu bon la yoo xam ne yaatu na indi nañ ko xasana mooy rafet. Te wax buñ ma rendee dañuy wax kay lii moo rafet rek l'islam ku mu tax dañ ko war rey, kon ñoo jàpp ne ñoom ñu def lu rafet te xamuñ ne xay lañ def. Kon nag lii moo fi nekk ba tey nag ba nga xamante ni dikk na ci pays wilaya muy wax di wax ba mu yàgg mu ne inna lana martabatan inda la talaan fi uli illa hadin xaraamun sikruhu wa isaw. Ñun de am nañ ci yaa fa Yàlla, ñun la wax ne waxu na man, ñun am nañ fa Yàlla martaba boo xamante ne àgg na ci dayo kaweyaay boo xamante ni araam na ma koy si tudd wala ma koy siiwal. Te sax su ma dëgëroon bopp tey ci digg faas siiwal ko la añ maa alal xaqaay ko irfan bi teg fii xat li waqali rey ma. Kon nag waa faas yi ne ñoo ma gëm, waxuma xaari, waxuma maa jóg yi, waxuma wahabi yi, waxuma salafi, waxuma sofiyanke ñii woote maari ba xàq ñoo ñëwee dagg sama baat bi man Cheikh Tidiane balaa kenn ñëw fat la na amal sa war a waxuma balaa kenn ñëw. Kon léegi foofu dëgg-dëgg Yàlla yéen boobu ñëpp ngaa taxaw fu ne li nga nangam nangam mu dikk fii de wax de tour maarifa ñu ne ak kii dina wax xanaa li ñu bëgg a wax. Ba mu yàgg mu ne wa sama waral aqli maa law saqato yi ko dama man aqal ma hee coow li may coow ci biir yëpp nag ay sirul akbar beeg yemale ndax yii am na lu nekk ca gannaaw xel sama ko doon wax tey. Ñii yéen sama parandoo yii ànd ak man gàddaay dikk Medina gii yéen a may rey Su ko defee nii ne waaw ana seen waaja, ñu ne waaja rey nañ ko kii kay li tax ngeen dàq ko ñii ne. Waaye léegi kon nag ndax ñetti pays ñetti pays ndax ñetti waxeekaay la. Kon loolu mooy siru. Léegi nag xayaati moo sun kulaa wa isaar, sama dund yëpp ay njëkk passé la. Xayaatul xàq nag moo xamut bidaaya amul nihaaya, la ko dale ci azalaat ba ci abadaat yi ba ci abadaat, loolu ci xayaatul xàq la. Kon nag foofu nag ay junj fi nekk, ndax junjël naa leen su ma ko waxee waa saaba yi rey ma, ma dikkaan su ma ko waxee kon asaabu Cheikh rey ma, su ma ko waxee fii asaabu xilaaf rey ma, waaye nag def tufa dañ ko mos a firi de. Kañ maama saalikal xabru bu sira, ndaxte ñoom jant bu doon daw la, am na fu mu sox guddi la bët setagut, keroog bu jantam bu fenkee ñu waxtaane ko. Kon nag jantam fenk fu mën na jant dana fenk te ba set dafa set. Te nag misiri bi ndëkk fa ina kasam si làqi, yow yaa jantam xàq bi sharqan wa maghriban, ca fenku baag soow ba yow mii yaa yow la woon. Fa inna bi am daa fi maghribi samsi, jant bi nag ni may sooyee fii ci Afrique, ah noonu lay sooyee jant xàq lay sooyee ci sawekaay bi. Sooyekaaw jant saayir mooy suñ sow gi, sooyekaaw jant xàq mooy nit foofa rek lay dikk sose. Kon nag ah loolu la wax. Ah mu waxaat beneen wuy wa mustaxbirin xan siri layla radatuhu bi am yaa an alayla bi xayri yaqini yaquluuna xabirna fa anta aminuha wa ma ana in xabartuhum bi amini in xabartuhum bi amini. Ah sama xarit yi nga xam ne ñoom Layla du wax ak ñoom, te ñu bëgg rek waxtaan ak Layla, te Layla ma rek lay wax. Wa mustaxbirin bari na koy sàkku xabaar mi siri Layla, siri Layla. Layla mooy xaqiqa bi nga xamante ni ku ko wax dee moom lañ dàkkantere Layla. Radatoo dana ko ne ko mokk ku ñëw ne man de dama am loo tax day Ibrahima ñëw, ma ne man de siru Layla day laa bëgg nga waxal ma, ma ne ko mokk. Wala bi xam yaa dama ko tuur lëndëm xan Layla. Xam nga koo xam ne mi ngi lay laaj loo xamante ni laaj yéen rek ngay xam ne kii xamul li muy laaj, da nga koy tuur lëndëm. Tontu ko boo xamante ne foog nag tontu ko te fekk tontu bi xëy na kii ni joxuma ko xabaar bi ci lay leer de. Waaye dama ne waaw loolu Layla boo ñu koy waxee xaqatu Muhammadiya duratul bayda nangam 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 nangam, loolu laa ko wax rek mu fa ne loolu mooy kii loolu boo koy tontoo ci ne siratu ci Layla de. Ah dama ko delloo ci tuur ko lëndëm mooy fu lëndëm. Yàqulu na ñi nga naan yi itam nag Ibrahima xabir naa solooñu xabaaru Layla fa anteew aminuha yow la Layla wóolu. Te xam nga Layla wax na dëgg de, xam nga kuy Layla fii Layla Ibrahima mooy Ahmadiyatu ama rek mooy Layla moom topp toolu kenn wa Layla tofale amada sànni billahi. Ah moom yow Layla wóolu kenn ku dul yow te billahi wax na dëgg. Lii nga xam ne moom la bàyyi indi fekk ko ci gannaawu Layla, amul ko ko mas a tekk lu jiitu bàyyi te kenn du ko tekkee mukk. Kon nag gannaaw lii am ah dana doy waar. Ñu ne ma Ibrahima nga ana nga ne ma waaw ah Ibrahima waxal ñu koy Layla sa série bi mooy kan. Wama mu ne leen ah man la Layla wóolu ndax xam na ne du ma fen kat, danaa ko nëbb du ma ko kenn ngeen dama ko laaj. Wama ana ne ko man bi amina dëkk wóor in xabartuhum bu ma leen saba xabaarale xabaaru Layla kon wóoruma. Baaba yow dong laa óolu ci lii. Waxuma ko kenn, waxuma ko Samba, waxuma ko Demba, yow rek laa ko wax. Samba ak Demba dikk ne waaw baraam baaba doo ñu waxal li la oustaz wax. Ah nga ne ah comme nekk fi moo waxal leen ko kon wóoru.
Dëgg la.
Waaye lañ la wóolu woon wax la xabaar buñ lay dagg sa baat nga ne rey leen.
Waaw, du ma wax dara.
Moom mii nag foofu la àggoon nag. Moom waa ji nga xamante ni mooy borom série Layla. Mu leen du ma leen ko wax de, su ma leen ko waxee kon ni ma ko. Kon nag loolu mooy Layla Layla kullun wa laylaaw, kenn ku ne ak sa Layla, maanaam kenn ku ne ak ka nga xam ne moo jël sa furfara.
Waaw,
Man kenn rek moo jël sama furfara, mooy sama Layla, mooy Ahmaditu Ahmad.
dëgg la.
Kon nag koo gisee, boo gisee ñu ne bul bëgg dara ba jox sa bakkan tut Yàlla, soo ko joxee rek jaamoo loola.
Waaw,
Wa sifatu sifa xunaa fii nag, su ma la waxee melo fii hiya moom asifataani mooy ñaari melo, waxuma la couleur de, alataan yaa xamante ne alxasa jaxe caxewoon na bi ay coom moo jóobatu samaan ki nga xam ne moo doon kéemaan ci jamonoom. Man mooy koo xam ne laa sakka amul sikk sakka fii wilaayati yi ci ak wilaayam isnaani ñaar, kenn weerantu ñaar duñu weerantu tax wali wala du wali. Kan la al xutbu, xutbu la, waaye xutbu rabbaani la moom. Wal xaarif xaarif la, waaye du xaarif simple, samdaani la. Mooy koo xam ne boo dégg koo ko dégg koy koo xam ne yaay xalifaam Cheikh Tidiane yi. Cheikh Tidiane moom yooyu yëpp melom la. Comme ko oddee nag nga taxaw ci jamono yaa nekk xutbu sama rabbaani, yaay aarifu samdaani. Ñu ne ko bàyyi yow ki ñuy wax ñun Cheikh lañ ko xamee, kooku mooy kan? Mu ne Seydi sama sang la, wa mawlaaya te mooy sama kilifa. Kan la? Alxaaji Abdullahi, alxaaji Abdullahi Ibnu alxaaji alalawi, mooy Abdullahi waladu xaaj bàyyi misri yi, borom diwaan misri bi ak lettre misri yi.
waaw,
Baayam moo daan caxee lii cax yi may wax mooy sifataan. Nafa ana Yàlla jëriñ Alaaji bi coom wa bi xoloomi amin bi qawli ma nga daan mu noonu sul akbar ma nga noonu. Dangaa ñëw taak soo sifataani ñaari melo. Ablaye walut aj dafa yaakaaroon ñu ngi ci paas dégg nga maam 35 bi. Ablaye walut xaaj moom dafa foogoon ne faydu bi Cheikh Diane wax ne xàggoon na ci dënd yi ak fëtu wax futaat yoo xamante ni yaakaaroon ne moom mooy borom faydu bi. Mu toog ñu yotal ne ko hey moomu ko, mu ne ko ndey am jog nag jël ñaari sifataani xadimataan yi di ko wëree àddina bi de laaj ñaar yi ku ko tont rek mu xam ne yaay borom bagage yi. Cax yi mooy lan? Sifataani ñaari melo soo leen seetee ca côté xadimataani xadim lañ mooy xaqiiqa lañ. Boo leen seetee ci côté bële boo déggee xadim rek mooy xaq. Soo leen seetaatee ci côté gauche xaadisataani ñaari mbindeef lañ bi mën a mbindeef lañ. Ngay def jàkk xool leen gis nañ ñu xàq profil bi sensé waat ñuy xalq ñaari yooyu day laaj. Te nag mësaruma ñoom ñaar seen feeñekuwaay benn bële mooy duniyaa, beneen bële mooy uxra o axiratu mooy axiratu. Bu ma bay no maa ak li nekk ci diggante seen diggante ñoom ñaar dafa am nekk seen diggante ñoom ñaar ñaar yàllaay laaj ak a ñaar ak a nekk ca diggante ñaar ya. Ah loolu moom ñaari melo ya ñan la ak a nekk ca diggante ñaari melo ya kan la. Ñaari melo ya ñan la ka diggante ñaari melo ya kan la. Ñan la foo ko déggee mooy ñaar, kan la mooy kenn. Dama laa jàngalaale wolof sax nga boo koy wax. Buñ la laajee ana mbokk ya nga ne ñang fa, buñ ne ana diw nga ne mang fa.
waaw,
Waaye doo jël ma ñang fa ak mang fa boo leen jaawante xam yoo xam ne muñ ko xam ci nuyoo. Waaw, loolu day la daan caxe. Kum ko cax mu tani ba mu wër niñ doon ñu yaakaare max waliya wilaaya kenn kaptu ko. Mu tourné dikk Sénégal gi de wër.
Bam dikk nag boobee Maala Jablaay mi ngi dund. Mu fekk benn waaye ca gaay ya, mu gis ne kii moom la war a doon ci gone yi. Mu fexe ni ma leen ko waxee ba fanaan ak moom. Ah, keroog lam doon cax la caxu firiku.
Waaw.
Mu ne ko yaa ma taxoon jóg nag. Ah, léegi danaa la bindal lijaasa pour ndax ma barkelu ci sa wasaate yi. Dénk ko boppam, dénk ko njabootam. Kooku nag moo jur misir yi mi ñëw tey raw ci gaay.
Waaw.
Bàyyi kon dellu na ko njukkal. Ah, kon nag loolu la wax ne woon wama baynahuma waqaala mu la xesal. Waxaat na beneen wax cax. Amarat sant na. Asaatu jëmm ji. Al aliyatu ju kawe ji. Kum sant? Isma martabatiha, turu martabaam. Saatu aliyati. Yaa ngi may dégg. Moom moo jox ordre turu martabaam ba. Ban ordre? Bi antusali mu julli xaala Muhammadin ca kuñ sant ka. Te kooka moo tax ñu ne ko allahumma. Boobe moom saatu aliyati moo wax martabaam ba allahumma, yow allahumma, foofu dama génne bu baax a baax. Kon saatu aliyati martabaam ba mooy allahumma. Ah, ba ay kër yaa ngi xool loolu te xaw tax ba dégg nga. Kon nag déglu ko de, saatu aliyati moo jox isma martabaam ba. Saatu aliyati turam mooy ban? Moo de allahu ba. Kon isma martabaam ba mooy allahuma, yow allahuma salli ala sayyidina Muhammadin, wala bokk allahuma salli ala Muhammadin ci Muhammad. Moom moo ko wax ne ko defal salaat ci kuñ sant ka. Ba ko defee isu martaba fa salat mu julli, fa salat kan, maanaam moom ba ko defee mu julli. Ndax moom saatu bu santee martabaam bi, isu martabaam bu koy defee rek, booy julli rek xam ne dafa jokkante julli saatu.
Waaw.
Xam ne yaram lu mu jokko rek lu mu jokk seen moom.
Fekk si na ko, waaw.
Moo tax loolu ma sant ko kat, ndaxte moom bu isu martaba buy def salaatu rek, saatu ba na def salaatu, saatu ba na def si salaatu. Moo tax bu dee bi al tusali ala Muhammad fa salati saatu ala ayni ismiha, ala ayni ismiha nag. Léegi nag ba martaba boo jullee ci Muhammad, julli sa julli nag daal di jëmm ji rek daal di julli ci jëmmi tur wa, jëmmi tur wa, jëmmi tur wa, mu branché wu ci direct. Loolu nag ku jaar ci diggante mooy martaba ba.
Waaw.
Martaba moo jaar kon diggante saatu ba ak ki nga xamante ni mooy fële bëggoon julli si. Ah, mooy ismu ba, xëy na ismu ba. Loolu tax mu nekk sayyidul wujud. Moom ma nga xam ne moom lañ jox ndigal ba xam ne bu jaaroon ci diggante ba, diggante saatu ba ak ismu ak xaynu ismu ba, moom moo def présenté moom allahuma. Ba léegi nag saatu ba ak xaynu ismu ba mën a présenté wu. Falaaw laa kii xal xaqaqal mooma duri noonu la ko nekkee ci biti, ba mu nekk ci biti noonu la nekkee fa mu nekkee sayyidul wujud. Moo tax foofu la fii nag bii nag fa la tuddee sayyidul wujud. Moo tax waxum fii allahumma salli ala sayyidina Muhammad, fii Muhammad lañu wax rek.
Waaw.
Ah, ndax foofu moom sayyidu ñu ngi dikk ci kanam tuuti buñ ko seetee. Dégg nga. Ah, kon nag fàkk saba daa def fàggu nag moom jëmi tur wa minal mahamidi ay cant maag tasaba lañ faggoo nag foofu nag mu fàggu cant yépp moom jëmi tur wa, cant yépp day ci moom. Moo tax ñu nag ahmadun ka gën a mat foofu nag la jëlee jëmi la jëmi cant ga ki gën a mat. Léegi nag ba mu ko jotee rek, huwa si soli ale ko nag beneen salaat dikkaat nag. Moom mooma nag mooy def salaat ñun pour ñu mën a dikk nag.
Waaw.
Li yaxrujakum mina zulumaati fii nag la nekk sayyiduna Muhammadin. Ndaxte fii moom ñun amaguñ fi. Kii nag mooy suñ sang bi, moo tax ñu jot sangam ba. Suñ sang bi moo tax ñu mën a jot ca sangam ba. Sayyiduna Muhammad bi moo ñu àggale ci sayyidul wujud bi. Ah, dégg wax ji ah dafa am solo trop, moo tax ma de ko wax de ko xam. Xool li ci bàyyi teg waxaataani jumlataani, ñaari jumla yooyule maa ixtisaarihima xàndak la ñuy gàcc la ñuy gàtt gàtt mutadami naa ne dañoo làmboo minal xuloomi ay xam-xam am la ay xam-xam yu bëri ñu ci. Ah, kon nag allahuma salli ala Muhammad. Ah, julli ga daal di am julli julli amaat gàtt na, waaye xam-xam yu bëri ñu ci biir. Wal maarifi ak xam-xam ràññi mi ngi ci biir jumla yooyu. Maa xam yoo xamante ne laa Yàlla du xam xadroo dayam ilaa akabiru siddiqin, lu may ponk lu ñu dëgguñu. Xam-xam bi nekk fii ak maarif bi nekk fii, comme ma xàggu ci maqaama siddiqee bu wér doo ci dugg. Te maqaama siddiqee tànk yaa ngi oote mën a mën a ak mooma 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 ak mën a mën a, te fekk nga wax ne mooma du moom, doo dem. Nit ñi nag ñaar fi nekk, ki ne man la te waxul dëgg, ak ku ko gëm ne yow la te waxul xamul ko wax te dëgg la te dëgg la dëgg, doo dugg siddiq ya. Moo tax nag pour danse yi nekk foofu, ëtt bii mooy ëtt daayira fu kitmaaniya, dañoo nëbbu lépp andi ki nga xamante ne moom la nga fi am. Man yaarifu ni yaarifu ni, waaye loolu duñ ko jàng rek da ko bàkkee Cheikh Tidiane. Ana rajula min xaaf ila xaaf, waxuñ ko pour bàkkee ko Cheikh wilaya bi, dañ ko def pour mën a jëriñoo ci wilaya bi. Feek defuloo lii mën laa jëriñ ci genn góor bi, doo ko boolante kenn. Waaye boo gisee ñu jël diggante jëkkër ak jabar defee ku nii, te góor mën a am ñaari jabar, ñetti jabar ba ñeenti jabar, la ñuy jabare la ñuy bëri bëri genn jëkkër rek lañu am. Moo tax tëjaliyaat li ñu bëri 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 benn musaay rek, masaay li ñu bëri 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 kenn mooy daw seen biir. Boo baaxee kenn daw ca jël place am, ah yàqante ka moom. Man duma bokk ak kenn, duma bokk kenn sama saayir. Loolu mooy sartay tariqa tijaan bi dañ ko def fii ci saayir pour dimbale bu toon bi la. Waaye sax boo ko seetee saayir yàqal, gis nga ñu bëri bàyyi nañ tariqa bi yàqal leen dara. Waaye ñu dem ba àgg ci xam ne yow na yow mësër nga boo xamante ne da ngaa set ba mu saayir bi léegi da daw sa biir. Léegi nga dem nag yàq nag ki nga xam ne moo doon daw sa biir, ja boole ko keneen ba mu fase la, Yàlla ci Yàlla musal. Boobaa nag fa la yàqule ci tariqa bi xamee. Waaye jàpp ci tariqa bi, jàpp ci affaire sëriñ boo xam ne sëriñu barke la, bu ëllëgee moom nangam nangam yooyu ba bàyyi tariqa bi du la yàqal dara. Li ma la wax mooy li am de, ndaxte bàyyi def ne loolu awraad laasima la li tariqati, waaye du tariqa bi. Tariqa moom boo caagee mooy da ngay am ne kenn mooy daw, yépp ñoo fi nekk, ay yi fi nekk yépp ay daw waayam lañ. Te sa tarafil albaasi dafa sangu ca koddaayam seen bi wal fal kaw nu kulluhoo nekk ca fi masaayiru albaasi njaasal mu xasasi. Woy yooyu na ngeen ko jàng ba fu ma ko waxee ngeen xam ko, moo leen di dimbale. Moom moo sangu ca càngaay yi. Kon nag koo fi gis nag feeñee ko ay càngaayam la lépp nag. Loolu nag soo ca àggee foofu yow dootoo dogal ci tarixa bi bu fekkente ne sax nga ca. Doo oote, doo oote. Bul ne man la, bul ne moom la. Man day oustaz Guèye boo tax gis nga réew gaa yi bi may laaj bi waajee laaj naan jaar fii, ma ne ko jaaruma fenn, demal benn jaar rek man tax kaw nag mas naa dégg may waxtaane ay Samba Xëyreeg Samba Jóob ak Demba Jóob. Man kay damay waxtaan koo xam ne moo ko waxtaanee ñëpp bokk ci, waaye waxtaane koo xamante ni moo waxee bakkanam laa ciy dundal. Man diw rek laa gëm. Man moo gisee kuy xataraay ci nit rek, yow xataraay man ku ma la bàyyi déedéet, boo ko defee rek yàqal nga sa liggéey. Bàyyi waxul la ne nga xataraay ci moom, ba Cheikhul Xayr waxul na nga xataraay ci moom kenn rek. Wallahi laa tul faale amara saniya. Yow dañ bëgg nga am fit ak fulla ak gore, ndax fii boo ci accès ngay nekk gor de.
Gor goo xamante ni kenn nekk ci sëriñ lu may dem sëriñ fii ak defuloo ko rek doo gor.
Waaw. Motagul.
Waaye man daal oustaz gi daal moo ma neex neex boo xamante ni waxam daal du ma ca doylu. Boo waxee sax waxi keneen sax moom ah déedéet. Man kay damay déglu galon wax bi rek. Galon wax bi daal danaa ma ngay tëgg ci galan fa mu ci ndënd ma war a tëgg.
Waaw.
Ma déglu galan bi rek. Waaye boo ko dëggee jël ko ci ay xotti xaan di ko tëgg ak xotti bari ko di ko dóor. Déedéet, man du ma ci déglu de. Man lii moom laa gëm. Moom laa wax nag kon na bàyyi ne lii nii laa yaalamu qadruhu ila akabiru siddiqin min al arifina ci nga xam ne ay boy xam nañ. Wa min isaaraati hasa seyk bokkoon na ci joxoñoo sëriñ boobu almaskor comme xam naa wul xam naa wul xaaj qawluhu lakal hamdu mawlaana lakal hamdu wa sukru xaalaa ma manatal yawma yaa man lahul amru manata lana al imaana minka tafadulan faabu madal mahya wa hina qadal amru lakal hamdu laka hamdu saati walaysa lana siwa ma mirakal husna rajaan wala safara. Lii moom Ablaye wala ba xamee la bëggoon la woy woy wi lakka yaa moom alhamdu yi hamdu gi, ndaxte saatu ba mu jullee ci aynu ismu ba xaynu ismu ba di jëmmi lépp ga yaa moom cant ki mawlaana. Ah lakka yaa moom alhamdu cant ak jëmm wa sukura ak cant ak jëf ga. Hamdu boo ko déggee cant ak jëmm la, sukura boo ko jëlee cant ak jëf la, ñaari yàqu moom. Dégg nga ndaxte ah jëma jëmooy diw, jëf jëmooy diw, yaa leen boole moom te ndaxte moom numéro 2 moom day boole ci ñaar. Hamdu ca bii fële ca saatu, sukura ca jëf ja, yow yaa moom ñaar yëpp. Xaala ñu ne ko waaw loo sante? Maa ngi lay sant alaamante nga xamante ni manaata maye nga ko alyawma tey yaa man yow mi nga xam ne lahu moom al amru mbiri, yaa mi nga xam ne yaay al amru xaalamul amri, yaa mi moom ordre yi ordre bi, ndaxte moom la jox muy chef supérieur de armée, mooy yor ordre bi léegi.
Waaw.
Yow nag yaa moom ña hamdu bi, yaa moom sukkur bi, yow mii laa wax de. Kon xam nga ne waa ji lay wax de, yaa moom yow yëpp, yow mi nga xam yaay chef supérieur bu armée bi, yéen yaay moom yëpp yëpp.
Waaw. Waaw.
Waa léegi nag nga fekk koo xam ne du chef supérieur bi nga ne ko jërëjëf. Dégg nga xam nga dama bëgg muy leer toujours. Daaw ñu dañu war a xam quartier bi kenn ku ne lu moom.
Waaw.
Kële moom Abdou Saat la, kële Abdul Sifa la, kii mooy Abdul Ismi bi, mooy chef supérieur de armée.
Waaw. Waaw.
Dangaa war a xam boo dikkee fii kenn ku ne boo ko delloo njukkal noo koy salee. Xam nga fi ne nii gis nga boo man jànguma armée, waaye boo demee ci borom ñaari galon, yow benn galon na nga koy tóojalee, boo ko borom ñetti galon ni ñu koy tóojalee, dafa am ay signe.
Waaw. Waaw. Déedéet.
Boo demee ci borom ñeenti galon dañ lay jàngal borom ñeenti galon boo koy defal signe bi ni nga koy defee, ndaxte boole ñeenti tànk yi yëkkati ñaar loxo yi, borom ñeenti galon cinq galon, borom ñeenti galon yi nag moom moo gën a fort ni ñu koy tóojalee.
Waaw.
Ndax lii amu ca armée?
Am na kay.
Am na ca. Yow nag dangaa war boo duggee suñu armée bi nga xam ne mooy quartier général bi nga xam ne mooy quartier général, ndaxte bii mooy quartier général de bii nii bu dul moom quartier o ndaxte fii lañ jëlee seen fii lañ photocopie, bii mooy original bi.
Original.
Bii nag nga war a xamee nag ñoom ñii benn bu ci ne bu ma koy tóojal nu ma koy tóojalee. Ñetti yii mooy ismu ba, mooy sifa bokkam wala ismu ba wala saatu. Yow nag nga nekk fii ci bii waroon tóojalee borom pays fii nga tóojal ko, gis nga borom moom ci armée duñ la wax dara fa, gis nga bay wàcce dañ lay set, dañuy wax ne xool ñaari galon yi la tëppoon mérité ko, dañ koy dindi benn galon bi tappal benn galon pini la, ndax bu ëllëgee doo ko defati.
Décime. Waaw.
Pini yooyu nag dafa am ñun ay signe mooy dawee ci biir wilaaya, te boo ko xamut boo dikkee naan jërëjëf bàyyi Yow fii xam nga lu jërëjëf jërëjëf fii.
Daanu la.
Seetal xam naa walu jaar lu mu war dafa jël ñaari dox. Lakkal hamdu mawlaana, lakkal hamdu wa sukru. Yow mawlaana. Xaalaa ma manatal yow ma yaaman lawal amru, ndaxte yow yaa yore ordre, chef supérieur armée bi. Ah, yow yaa ko doon, moo tax ma tóojal la, jox la sama lépp, mooy hamdu ak sukkur bi. Ah, manata may nga la naa ñëw al imaan a ngëm. Seet gërë min ka ñu ndaxte moom boo pour nga gëm ko moo lay may nga gëm ko. Yaa ñu may ñu imaan min ka tafadala ndax sa baax rek. Yaa ñu may ñu gëm la ndax sa baax. Kon nag faxafu mayal ngëm nga. Ma daal maa yaa fekk ñu ngay dudd takkal ñu garaatu ngëm. Waxi na xaddaa ak ba nga xam ne jeex na alam dund ba ñu jeexee ba ñu deexee. Ba suñ dund àddina jeex, dund àlaaxira taxaw. Ba tey nag ñu takkal garaatu ngëm gi. Yow mi nga xam ne yaay chef supérieur bi, ñu ngi lay ñaan nga defal ñoom. Lakk yaa moom alhamdu cant. Saati sama jëm, maanaam sama hamdu saati bi yaa ko moom. Man moomu fi dara. Sama hamdu saati bi yaa ko moom. Walay sa la naa amuñ si waa mahamida ka lu mooy say cant alxutaan yi rafet. Kon moom ay mahamidam la ñu xoodee ba ñu xam ay lu ñu santee. Kon nag yow wolof ne war sabu jàmbur ku caay wayaa seer war ko gërëm. Gannaaw ñun mahamidam ay mo koddaayum canteem moom la ñu oddee. Kon nag delloo naa la njukkal. Ah, ndax amuñ lay sala naa si waa mahamidam usna. Amuñ ca rajaan benn yaakaar, ñun amuñ benn yaakaar lu mooy say mahamid. Wala soxla amul benn denc lu mooy sa mahamid. Ñun daal amuñ luñ yaakaar ak luñ denc lu mooy sa canteekaay yu rafet rek lañ yaakaar. Te canteekaay yi benn piir nga ko mën a jële, mooy piir mi nga xam ne mooy jëmmi hamdu bi. Lii xablaay wala du xaaj daan na ko woy seetal kii ba mu day wax maarifa bi mu ko waxee. Baa ñes indi ko ko mas a firi, mas suñ ko firi sul akbar moom suñu waxee si nga xam ne mooy li am jamono bii lañ ko firi, firi boo xam ne dafa dëppoog nam nekkee laa wax. Ku ko firi bu njëkk rek, ndaxte képp koo xamante ne amuloo fatul akbar, ah, firi ko da nga ko firee foo xam ne du place. Ah, kon nag lii nii nga xam ki ko wax ak kam yaman dina la wax ja. Ablaye wala du xaaj moo daan wax lii. Ah, waaye boobu mu koy wax ak bàyyi. Wa qawluhu moom Ablaye wala du xaaj ba xam ne lama raaytu lisaanu xaalika qailan yaa sayyidi an laysa xayruka naafiun bi lisaani xaali qad daawtuka daari an arjo jadaaka wala li fadlika maani on. Ma ngay wax ak pays ba tey de. Ndaxte Ablaye wala du xaaj dafa gis aynul xadra bi mu ko joxar bi wax ak moom. Moom dafa toog ki nga xamante ne moom lañ confier bagage muy wax ak moom tey. Ah, lama raaytu ba ma gisee lisaanu xaalika sa lisaanu xaal setal. Kan mooy lisaanu xaalu Ahmadiya bi? Xilaafa bii taxaw. Ba ma gisee sa lisaanu xaal bi qaa'ilan ma ngay wax yaa sayyidi, yow sama sang, an mbir mi laysa naafi'un amul kuy jëriñ xayr ku yow. Sa lisaanu xaal moo ne mu ne amul ku fi mën a jëriñu lu mooy kenn, amul ku fi mën a jëriñu lu mooy kenn. Du mooy ni ko bàyyi waxee. Fa wallaahi laa tulfa li ahmada. Ah, kon nag lisaanu xaal bi mu ngi nii, ñun moom dafa di ko wax ñun njëkk ko. Ba ma déggee sa lisaanu xaal ma nga taxaw naan amul ku leen fi mën a jëriñ lu mooy kenn. May itam bi lisaani xaal yi may sama làmmiñ xaal xadda awtu ko laa la wooye. Moo tax foofa làmmiñ dafay pat xaal di wax ak moom. Xaal mooy wax ak xaal. Moom mu ne ba ma déggee sa lisaanu xaal wax, sama lisaanu xaal moom itam taxaw na. Moom njëla ñaan daal di an ma toroxlu. Arjo maa ngi yaakaar jadaaka samay wala maa ne amul koy tere Bi fadlika sa mbaax bi man gisuma ku mën a tere sa mbaax yow koo bëgg a may may ga dana am. Kon nag sama lisaanu xaal mi ngi lay ñaan moom itam gannaaw sa lisaanu àll moo wax wax ji ah amul ku fi mën a jëriñ lu may kenn ci sama lisaanu xaal na ko may itam may ma ci ndax xam naa sa nga ne li kenn du ko tere kenn. Ah bi saati ci jëmm ji wa siri ak siri almasoon sirul masoon wa bi isma ak turu ismu masoon seetal fi nga tax a wax de saatu ba ak sirul masoon sirul masoon muy masul saat masul saat mooy sirul masoon wa bi isma ak turam wa nga xam ne mooy ismu saatoo ndaxte moom dafa am ismu saat ca saatu ba ak sirul masoon ba ak ismam ba laakaana Yàlla bu nekk xanra yaa sasaaxa waasi on ngay jëkk firi laakaana Yàlla bu nekk waasi on luy tere xanra yaa sasaaxa ci li nga xam ne mooy gilleekaayu xeñam gu nekk xeñam gu nekk Yàlla bu jaar suñ dara jaar suñ diggante ba duñu xeñ. Xam nga xeñam gi ni nga gisee boo sojee dara du la xeñ. Li tax nit ñi dugguñ ci daayiratu bii ni xeñ nga moo leen xeñul. Ku sa soj jeex nag ku sa soj wér mu xeñ la. Xam nga luy soj mooy hijaab bokkaale. Boo gisee nit ñi mënuñoo jëriñ ci saatu Yàlla saatu bi nga xam mooy saatu bii ah te mooy saatu saat te mooy sirul masoon mënuñ cee jot bakkan ya ñoo fat ndax soj moomu na la ko waral day bëri. Soo jëlee boobaa teg fi kur borom parfum bi ah du la xëy. Déglu wax ji lan mooy parfum bi. Li ma lay wax ne waxi gaa yi ñooy tontante. Wa maa qattaxoo fi sarqi wal qarbi fatfadan ila makkatan ila lisami. Gaa yi dagg bi ñaan ñi ngay dem penku de dem ca bàmmeel ba ca Madina wal qarbi ak ñi ngay dem siyaare yi Maroc ila makkatan ila lisami saay bëgg man lañ bëgg a xeeñ sama xeeñ nga xeeñ leen. Moo tax ñuy dem ca daayiratu wilaaya nu wóotu pour bëgg mu jàppale leen. Ñu dikk ci daayiratu wilaaya pour mu jàppale leen ndax ñaar yi ñoo la mën a jàppale pour nag sa bakkan bi nag soñ wér nga mën a xeeñ nag kaafin kaaf xam nga ma daana wax kaafin kaafi kaafin kaafi las ko la ñuy wax kaafi kaafi du bëri nekk gaa yi xaw say jaay ci Medina kaafi kaafi ku doy ku doy ka ku doy ka mooy Amady bi Amady ku ko doyloo Muhammad bi kon nag ci ñoom kuñ doyloo du kii kii mooy kaafi kaafi. Ah dama leen di firi loo xam ne bul sonn dafa dikk Medina pour kii la dafa dikk pour daal bul gisee rek xaaral xolal dama leen bëgg a ubbil bunt boo xamante ni xayaakir moosun kola wa isaara bul gis ab las koloñ buñ tuddee kaafi kaafi nga jënd kaafi kaafi bay tuuroo te xamul kaafi kaafi. Yow li la xeñ ba xamloo kuy waa ji fexeel ba kii ba wér soj ba wér. Soj bi nag dafa am ñoo xamante ni dañ dikk nag ñu def leen premier faj mooy nga dikk ne dara amut. Xam nga léegi premier faj la ba nga fajoo ah ba pare ñu foogoon ne faj nga ba wér ñu dem ñaari fan ñett ndeke faj ma wérul nga dikk naan jërëjëfee bàyyi soj yow ndeke wéruloo de Yàlla nañu bàyyi may yow bañ nekk ba nga demee ci Yàlla ba nga demee ca laaw ba ne dara amul may laaw loolu nga fa gis ah kon nag li tax soj mu wérul billaahi li ma leen wax mooy li ma wax nii ku sojam wérul doo xam kii nga xamante ne te soj mu wér mi da ngaa fatul akbar fatul akbar mooy da ngay dàq këyit da ngay dàq këyitu te ba ngeen dàqee duñ del saat mukk ndaxte la la joxoon feebar boo del saat si yaram nga feebaraat ah la la taxoon xob soo ko bàyyee su del see nga xoppaat. Nit ñi nag dañoo dem faju faju ba njëkk fa nit ñi njëkk ja daan fajoo moom la bàyyi tuddee qaddamul ula mu ne at naa maratib fati ind naa mooy dara amut. Ama xaqiqatu saniyatu wa salisatu fama samaw lahuma ra'ya gis nga ko li ma kon xëy nga parfum bi moo ubbi kubul parfum bi moo demee qadamul ula nga réglé ko 1 nga réglé 2 Régler trois, régler quatre, nga sàjj bouchon yépp. La nga xam ne moo jaar si diggante parfum doog laa xëj, doog laa commencé xëy. Ana nit ñi fu ñu defee loolu? Kon nag nan mën nañoo ko, mën nañoo kaafin kaaf mën leen a xeeñ. Ah, kaafin kaaf bi duggagul de. Damaa bañ dem rek am ma man xam nga ñun mel na ko ñu xamul njëgu kaafin kaaf. Laaj ko yu jar ay 10,000 nag ay ma xam. Waaye nag ñun duñ yore, ñun xam nañ fu ñu jaar ba naxante ba jot ko. Ah, ku bëgg nag ah, puisque moom da ngaa war a xam fañ koy jaare, moom duñ ko jënde, njëg mënu ko jënde. Bàyyi wax na ko de, laa yu naalu bil amwaali bi bëtil amwaali yulli alal yu du jeex du tax nga jot ci. Mi ngi nii. Kon bu leen foog ne fi mbir mi dara jaa koy mayeeg, bari ay taalibeeg, bari ay toppak, mën a dox li da nga déedéet. Xam nga boo dégloo benn waxtaan ci suñu waxtaan yi, da nga ci dégg ñu ciy wax loolu. Mel na daal kenn ku ne daal nañ fexe rek indi taalibe bàyyi, indi ko ay taalibe rek ak mu taalibe yi déedéet. Bàyyi ne xirli ya saaban fudala wa xirli min kulli seen xayrahu, tànnal ma ca tànnee fi nga tànn ma tànnee fi tànnee fi. Waaw, wa kulli nga nekk pour man nag, bu fa nekkal sa bakkan. Booba yow yaa indil bàyyi taalibe. Waaye indi koo ko xamante ne ba mu dikkee moom fekk ko muy fecc muy fecc, fekk ko muy bokkaale muy bokkaale. Jërë bàyyi ma sa wax jërëjëfee kenn. Bàyyi waxul ma wax leen alhamdulilah, wax leen alhamdulilah. Nga dikk nga xam ne kooku ma ko man. Déedéet, jërëjëf teew bàyyi boo ko wax boo demee jërëjëf bàyyi man bàyyi takkuloo ma, man yow man du ma bàyyi. Bàyyi nee na man du ma tudd ma bàyyi. Kon bàyyi boo tagg yow. Xamal li ñi lu ñuy déglu ci kese ci bàyyi. Benn waay bu jaan matt ca tool ya. Bàyyi na ko tudd mu wàcc. Mu ne baa yaa bàyyi, mu ne ko da ngay dee de, man tudd ma bàyyi. Wax na dëgg. Xanaa xamul ne pour jaan ji la matt mooy àddina la matt. Xëyriyaat yi, hijaabaat yi, suñ la màttee xaqiqatan fekk xamuloo fatul akbar ba dikk fii, doo jaan sa jaan du wàcc. Xamul ni ñuy jaan leen jaan, ñuy jaan leen matt, jàngoro ji nga am dangar day yéeg rek. Ñu yokk caacaay. Xam nga lu yokk dangar yokk mooy képp ku la gën a yokk kiiraay dangaram yokk na. Ku la gën a bëri kiiraay dangaram yokk na. Képp koo xamante ni da nga maam moo la gën a set, kooka la dangaram dem ba wér peng. Foofa nag nga mën a tuddee saa waaji nag sa boo ko xamee foofa doo ko tox sax, doo ko tox doo xool sax. Siital xam la wala du xaaj lisaanu xaal la gis. Buy wax mu jël lisaanu xaalam tontu ko. Foofu boo fa àggee dootoo waxati de. Yàlla nañu bàyyi bay wax déedéet, doo fa wax day nangam. Yow kay gis nga fi ne ni sa seetu sa jëmm ji bu dikkalee seetu sa jëmm ji nga ko séenee ci seetu ba. Noonu la ñaan ngay dikkee léegi. Kon nag nii mooy lisaanu àll. Lisaanu àll day di ko tontu moom. Xool rek, xool ma fii muy talxaatil xaqi bil xaqi. Yaa ma bëgg gis sa bopp sa bopp bi. Xamoo sa bopp ni mu demee. Xool ma fële ci talxaatil xaq ba ma xool rek. Loolu mooy lisaanu àll, loolu mooy tontu seetu seetu da nga na ngay séene sa bopp ci biir seetu. Seetu waxal la yaay kan. Mooy lisaanu xaal. Lisaanu xaal doon lisaanu mbal-mbal. Duñ ko takkal rajo de. Soo bëgg a wax bul yàq waxtaan, bul yàq. Kon nag kii mooy saat, kii mooy sirul musoon wa bi ismiha laakaana yàlla bu nekk. Waaso on xanra yaa sa saaxaa ci li nga xam ne mooy xeñu banu parfum ba. Parfum ba. Yàlla bu mu ñàkk a xeñ. Lu ñu koy defal mooy soj moo xamante ni dafa ëpp. Soj moo xamante ni dafa am soj moo xamante ni dafa àgg ci sukkaam. Soj boo xamante ni nga tuddee boo xamante ni waaye dafay maa ngi fàttali ko sama garab sama xale yi benn kër mën na koy si kii. Mooy soj mu sax moom nu ñu ko tuddee si. Chronique waxul ko arab en français moo ko tuddee chronique. Dalaa ko fa sama xel na ci dikk. Wa sifaati haa ak sifaatam ya moom ak meloom ya. Wasumaati haa ak i toomam gis nga de buñ ne ismu ak sumaat ya mooy toomaa ya. Xam nga wa bi ismiha wa sumaatiha tur wa ak toomaa yi tur ya. La ilaha illa ah.
Wa bi sirriha.
Waaye yow ma passé foofu yëpp moom gis nga da ngay nekk loolu firi naa ko sax ñaari yoon. Wa bi sirriha. Ah waaye wax nga dëgg, wax nga dëgg rek. Wa bi sirriha ca sirom ba asaari. Ay waaye xam nga Xam nga fi nekk fii dafa baax de. Fii nii wo bi sir setal ca saatu ba ak sirul mason ba wo bi ismiha wo bi sirriha ak sirop trop asaari mi nga xam ne mooy dox ndax trop moo daw fii. Ñu ne ko Madun ne Baba ne ak da nga maam Biraan ne Xadi ne rek moom mooy daw rek mooy sira mooy rañaan. Moo tax rañaan nga ma nga rañaan nga ba tey dëpp ko ka doon rañaan ah ka ñibbisi Màkk bokk na ka rañaanoon.
Dëgg la.
Ka ñibbisi Màkka daf ñu doon wan ka rañaan na mooy rañaanee, waaye nag ñibbisi jotagut moom.
Dëgg la.
Balaa moo ñibbisi lañ dencoon ci magasin wu ësël ba daf leen rañaan bañ jeex ñoom ñëpp bëq leen ci biti. Wala si sole ak komalaak la yoxrujukum mina sulumaati ngeen doog a génn si nag ma doog a ñibbi nag ma itam. Boobaa nag su ñibbee foofa mu ne waa fekk leen ma place sàngam nag. Waaw fu ñu ko fekkee waaye Yàlla nañu ko fekkee. Wa bi sirriha asaani si min nuurihi. Gis nga li ma la xool ko nag siru ba nga xam ne min nuurihi mi nga bàyyi ko ca xamam nga leer googu leer xam la. Buñ leen leer rek du lumière bi maanaam nuuruhu awwal wujuudi xam ngi li njëkk a feeñ ndax xam maanawiyaat yi am nañ waaye ku leen gis sirru ruuhu xel xol nit bañ dikkee nag ba tëba ci yaram yaram ni dëll génn fii nag mooy nuuru bi.
Kenn. Dëgg la.
Lii laa bëgg ngeen xam bu ñu ne leer bu leen xol lumière yi lumière boobu ne tël nag aadama ñu ko wan taxaw da jëmmi aadama. Léegi nag fuñ gaa yi génne kon nag fa la leer yaa ngi ne wa bi sirriha asaari la si min nuurihi anwaaru kullil nayiraati.
Dëgg la.
Leer lépp luy leer te mooy am amu yu am yi ñu nga bàyyi ko ci am nga leer yi nga xamante ni sawaatu ñu nga jolli wa sifaatiha ak meloom ya wa sumaatiha ak toomaam ya alxusna yi rafet mooy asmaa walaay xusna yi nga dégg yépp ay toomaa xam lañ. Trois moom toomaa yi de waaye xam nga sifa yi moomu toomaa yi moo tax sifa bañ ne ko yaa moom 99 mu xool leen juróom-ñeent yëpp yàq mu yàq ñu fukk 99 dañu yàq liggéeyam. Allahu bëggul bokkaale te 99 99 yëpp turi bokkaal lañ. Ah Rahmaan yërëmekat bi boo ko déggee ndax du bokkaale. Boo ko déggee yow mi yërëm ak sa yërmande ji ak ka nga yërëm ka ñaata fi nekk kon baaxul. Rahim it noonu la mel. Xafoorun jéggalekat bi yow waa ji tooñ na yow yaay jéggale kon tooñkat bi tooñam yeeg jéggalekat bi ñaata fi nekk ndax laahu dana nangoo jël tur woowu déedéet ndax laahu ahadun la. Boo ko toppee nii nag ba turi jeex addaari lorekat bi dana ko nangu. Kon nag waaw léegi nag te ñu indi ne mooy asmaa laay husnaa ku ko taarloo ah am benn tur nag woo xamante ni mooy rëbbu ko rëbbu moom day bokk ci asmaa laay husnaa booba nag la laaw soxla ma ne laysa li saat aliyati ismun ah rëbb booba nag moom itam ndax dañu daf ñu am ku ñu junjël rek waaye bu soxla borom rëbb ci boppam la soxla ndaxte rëbb boo ko jëlee yarekat be kamo yar ak nañ ko yaree moo tax waaye nag rëbb gi dafa taxaw ak boobale mooy turu nga xam ne mooy turu xam du saat bi ah dañ taxaw dañ ko laante tax mu jël boobu nag moom ñu fekk booba la jël.
Xayruha.
Waaye nit ñi buñ doon seet li may wax toujours damaa bëgg nit ñi boo gisee ma ko wax ci biir sama kaset yi waaw 90 tëng ak juróom-ñeent ki am benn tëng bu góor benn tëng kon bu jigéen waaw ana xari góor yi lay laaj ana ki ju ana seen ana tëng yi ana seen yaay ana seen baay.
Jar naa laaj.
Moo tax lii su ko nit ñi doon seet daal war nañoo seet waaw lii moom lan la. Ah xamul loo ne boo ko defee xam nga martaba uluhiyatu ak martaba rububiyatu. Martaba rububiyatu mooy daweekaayu uluhiyatu bi moom fii rek la mën a jël mooy benn te nag rëbb boobu keneen da ko moomul mu ne ko jox ma bii ba nga ko jëlee ne ko jëlee yi ci des nag waaw ndax nga mën liggéey te bul dem wax kenn nag ne ko yaa ko moom nag.
Dëgg la. Mën a liggéey. Waaw.
Mu ne man kay sama xel xalaatu ko sax Moo tax ñu naan asmaa laay usna wala ñu ne asmaa diw sàngam usna asmaa laa rek lañ ko tuddee ba tey. Moo tax ci pays Yàlla bi soo xamul ni mu tëralee, waaw lii neex naa sàcc, lii neex naa gëm-gëm lu ci ay caaxaan. Bu leen foog ne caaxaan dana dugg dana ak solo fii de. Ah, xam nga ne moos fii boo bëgg a nekk yambar yambar, ah waaye damaa tayal, waaye man daal damay baqaar kii da nga ne am ñaari fan ñett maanaam damay togg fiix. Bakkan ne yow Yàlla bul fiixati, Yàlla bul fiix. Ah yow boo fiixee bakkan ñàkk la de, moo tax ma ne doo fiix de. Waaye yow amoo temps, waaye yow toogal waay rek. Gis nga fi ni nii ñun ñu nga yen ñu nga demoon démb démb xam nga ne mos suñ fi ñendu démb. Ah kile Thiès, dëgg oto fi ba Thiès métti na, dem yendoo toog wax ba jant sox métti na, nga duggaat oto mi nga dil saat métti na. Waaye ana métti ba? Métti bi boo ko métti loo mu métti, soo ko métti lu mu dem yoonam. Ah waaw, ah sëñ bi, ah sëñ bi de te dafa sonn, dafa amoon waaye de man de waaye man daal wala damaa xëy yëguma benn coono. Ah moo tax de man daal ci yéen laa jaaxle kon, ndax da ngeen ñëwoon déet, waaye man jaaxle man sama ñëw ko.
Man mi jógee Saalum nag.
Ah waaw, waaye yéen ñett ñi it góor tey ñeent yi wóolu naa leen tey, ndaxte xam naa ne ñoo bokkoon coono bi, am na ñoo xam ne ah foogoon naa dañ kii. Dégg de. Kon nag li ma leen di jàngal nii, dama leen di jàngal yoonu joteekaay bi. Yoonu joteekaay yi tayal dafa dugg de. Ah mukk. Kon nag wasifaatiha wasimaatiha al usra allati lam yaxsuhaa du ko takk. Sa melokaan yu rafet ya, sa tur yi rafet ya, kenn mënu ko takk ilal alimu lu mooy aji xam ja. Alwaasixoo ki nga xam ne ku yaatu xam-xam la, kooku rek moo mën a xam lan mooy melo ya ak toomaa ya. Laa xaaba Yàlla bu làqu, laa xaaba Yàlla bu perte. Kon li ñu ne xaaba bu xëyin bi mooy firi làqu, xaaba bu xaalonk mooy perte. Laa xaaba Yàlla bu perte li ñel bil Moustapha ci barke Moustapha sel ci muy wax de Moustapha wa habibi ak soppe Moustapha ba. La ilaha illallah. Damaa bëgg ngeen di Moustapha mooy kan, xam nga ne mooy waajal kan mooy soppe, mooy waajee ci kanamam. Waaw, Moustapha mooy kan? Yaa Moustapha min qabli nasati Adama Habib mooy kan mooy itam bañ ko tànnee muy Moustapha, mu tànn Muxtaar.
Adama.
Moom moo jëmi Muxtaar boobaa, moo Muxtaaroo Muxtaar. Muxtaar laa bëgg ngeen xam de. Waaye xam nga nii damaa bëgg ngeen jàll ne Muxtaar mooy kële ci kaw kooku xaala ba mu nekk xaala mu Moustapha rasul xaq bi foofu ka fa nekk kenn ko tuddee Moustapha. Fii nga xamante ni fi la yaram yi nekk ñuy xam-xam yi, muy tànne ci biir xam-xam yi, kooko mooy Muxtaar. Muxtaar bu ko waxee ci kaw mooy waa ji la ci kanam. Ah kon nag bil Mustafa wa habibihi, te habiba mu mooy kan? Mooy Muxtaar. Ah Yàlla bu perte sa nun njort bi yaakaar ci wala laa xaytu ya bu ma Yàlla bu ma dajal maa li nga xam ne anaaman saani woon sama jëf yi, Yàlla bu ma jël ju ma gis sama jëf yi. Xam nga lu gis sa jëf li bàyyi wax ne bi sew nii wax a jëlam ase man sama or yi maam li ma mën a xool. Xam nga bàyyi koor ak gàtt nga, koor ak farata waxuma ko, waaye koor ak gàtt nga sax suy tukki du ko dagg, waxuma la koor farata. Xaji Màkka 20 yoon, xaw ma la ñaata yoon kenn xamu ko, mu ne loolu yëpp sukkandikuwul.
Laa ilaaha
Fal wasaa'iqu bi fadli karimin yawma tulal.
xaqaay.
Aha, karim ba laa sukkandikoo ay ngëneelam, waaye dul sama kii bi. Seetal kii moom itam mu ne ko ngel la waay Yàlla buñ parte ci barke Mustafa ak soppeem ba. Li Yàlla sama njort, li ma njort bu mu perte, li ma def nag ci ay jëf Yàlla moo ko teg bët. Sama julli yaa sama or man Ablaye wala daal, ndax xam nga julli moom tax xaji na bañ jóge alxaaji, moom xaaji la, alxaaji la, bàyyi alxaaji la. Moo tax ñu ne ko Ablaye wala dul xaaji. Mu ne Yàlla bu ma dajeeg li ma jëf. Ah in kaan ci bu nekkee al ashaaru woykat yi daa eetan sànku xaddan ëllëg yowmal qiyaam, yoroon bàkk seen gaw la, yoroon bàkk seen géer ya.
Su fekkee ne bàq ya yàqu na, laa axtasi man ragalu, man ragaluma min ana séeri sa woyi daa yoom sànku na, man du ma ko man yàq rakaar du ma sànk, wax na dëgg la. Te képp koo dégg muy bàkk naan sama géer gi te bàkkul gor gi, ndax kenn rek a gore, gor googu ku ko taggut bu yomal xiyaamee da nga am problème la nga doon tagg. Man nag yaakaar naa ne ki ma tagg mooy gor, te wax na dëgg de, wax na dëgg de. Kii kam tagg mooy kii nga xam ne moom lay war a tagg. Billahi wallahi wallahi, moo tax gis nga Ceerno Abdoulaye wala boole daal ni mu nekkee, moo tax Seex Tijaan nag atamana xala samani mu xaalam. Man maa bëgg tey sama jamono ma xam ne nag antara mox la taaya talxata wuri. Man nag gor gor rek lay gis nga ko. Ñii ñooy gor yi, duñ bàkk lu may génn géer. Génn géer ku ko bàkk doon gor na moom, koo bàkk ko du moom doon jaam ni moom. Waaw, jaamu bakkan ngay doon de, waroon jaamu Yàlla sax bu baax, waaye jaamu saytaan ngay doon. Waaw, seet fa man yakfur bi taaxoo yomi del taaxoon kullu maa yasxulu ko añ laa rek taaxoon. Su fekkee ne kenn nga bëgg te kenn kooku muy laaxu woccu laaxu nga mën a bëgg, nga mën a bëgg, waaye mën a jot ci laaxu kooku nag soo kon man alay fan web xa woccu rabbika ak woccu laay to data ñaarante. Woccu rabbika mooy kat ak woccu laay mooy kat. Ah, bokkuñ di. Xam nga li tax fii neex, yow xam nga ñaari wëcc yi mënu fee nekk. Moo tax allahu asamadu kii ñu ne ko samdaaniya xutbu rabbaani samdaani. Yow ñaari samdaan, ñaari dikkale mën naa nekk ñaari mën nga këy rek laa mën dikkale. Ah, lu tax ñu tuddee ko tuddee ko ne ko sama yow yaa xamut wëccu laahi ba fële la, wëccu bi nga xam ne wëccu rabbi bi fii la. Loolu mooy xàmme, lii mooy maarifa. Buñ ne wëccu rabbik nga xam ne fii la, waaye sama toolo fa sama wëccu laay ah foofu fan la. Ah, ndaxte moom mu ne ci saayir wëccu laay ngay gis. Bu dee boo demee ba ca buttoon nag koo fay gis wëccu rabbi. Ah, ndaxte ku nekk ci pays bouton ku fa nekk pays bouton ku ngeen fay fekk man nga faa gis baati. Ah, kan mooy baati jox wala waay.
Doy na waar.
Waaye lii waaw, waaye lii mooy jàmm. Waaye yal na jàmm sax, waaye yal na seytaane gën a daw a daw rek, ñu ni gën a reexare rek. Ah, kon nag sawaay ñu taxaw foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ay waay.
Birane de temps yaa moom yaa àgg. Waaw.